Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Xaaral leen, tàggal leen ma ma sol suma ngeen mun maa dégg. Asalaamualeykum wa rahmatullahi suma gaañ yi. Yéen ñëpp nuyu naa leen. Man la wax seen xarit Home Cooking with Marie Bachir. Di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen seet, di leen foon, di leen defal yëpp daal. Macha Allah, nuyoo bu gën a fort si nuyoo yi maa ngi leen koo jox from fii jógee nekk si yéen mi nga xam ne yéen a maa seetaan. Ma ne ko macha Allah, yéen ñëpp réeré wu leen mbir ne ma ne ko ne it moom foog rek ñu ñëw rek baala wante ak yéen. Aha, ma ne ko defoon nañ ko fële ne le ay weer yële ne le passé, daanaka sax ma ne ko ne sori wante wut. Waaye xam nga rek sonn naa nag, wax dëgg neex Yàlla, xool suma buti xam ne gis ngeen ne sax maa paajal suma boppam ko dama sonn ba nga xam ne, waaye ma ne foog rek ma ñëw rek taxaw fii ne ak yéen, baala wante waan ak yéen. Aha, comme naka laa ko dee defee ak yéen rek. Su ko defee nag may leen benn it vlog boo xam ne noonu laa defee suma it, macha Allah, def ko very simple, dem different this time, macha Allah. Ma ne ko ne waaye balaa loolu noonu yëpp ñuy am lifin, ma ne gis ngeen suma am dagi tey nag moom dama ne xaaral rek ma jël wax rek sol ko. Waaw, parce que dañ ne it moom ma ne ko ne wax dëgg lu nit am rek mun nga ko sol, na rafet rek. Waaw, ma ne ko na rafet rek, muy wax, muy borode, muy cuub, lu nit am rek loo xam ne feel nga comfortable rek nga sol ko. Man ma def nii rek, génne suma wax nii rek, boole ko nii rek, macha Allah, taxaw nii pour wax ak yéen. Ma ne ko ne su loolu passé dama la ñoo bàyyi nii ma dem, su ko defee woon ne naka laa dooree suma it preparation si daanaka dimba si ñu dem def suñ shopping ba pare def couple of things. Su ko defee wan leen tamit naka laa am dooree démba yëpp ba tey si julli ji nii ba si suba si, naka lañ julli ak yëpp. After dañ ñu ñëw fii nii nag, macha Allah, macha Allah. Ma ne ko ne suma mbubu rafet bii nii du nga xam ne am Fatmata Ba moo ma ko ñawal, moo ma ñawal dagit bu rafet bii. Dinaa bàyyi contact sami si suuf, su ko defee tamit ngeen gis bi ngay def yu nice, macha Allah, macha Allah. Kon gars yi ma bàyyi leen, su ko defee tamit ñu dem ma won leen naka laa defee suma it. Xam naa yéen ñëpp am ngeen a very beautiful it, macha Allah, ak seen family ak seen friends yi. Su ko defee suñ demee ma won leen ñu ñëwaat, su suñ ngoyaan xëjee ñu ngoyaan, su suñ ngoyaan xëjul rek ma ñaanalante yéen rek. Su ko defee ñu fekkee ko waat incha Allah rabbi si beneen it ñu dem. Asalaamualeykum wa rahmatullahi suma gaañ yi, naka ngeen def? Maa def leen dara. Ma ne ko maa ngi nii nag tey ñëw nii Asda, ñëw def si suma it shopping comme naka lañ ko dee xamee rek day before. Ma ne ko tey nga xam ne mooy Arafat, nga xam naa ne most of nit ñi ñu ngi off be xaara be kaay. Meloon noonu sax. So comme naka laa leen ko waxee rek, dikalal ma leen comme naka laa leen ko waxee rek, maa ngi nii Asda di def suma shopping pour it bi. Soo mu ngoog, kon ñu dem aka rombal. Kon ñu dem, su ko defee ñu def suñu shopping, su ko defee nag ñu dem nag ma toogal leen lu saf comme naka laa leen ko waxee woon rek.
Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ci bés ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Waaw, ba nu rendi xar yoo.
Waaw suma gars yi, léegi fu mu nekk nag shopping nañ ba pare, léegi ñu ngi ñii ñëw nag daw demaat defaat yeneen errands as well. Su neexee Yàlla, comme que moom cere la bu gara ñu cereel ko rek en fo du mu ne pa baaxantal. Wax na dëgg nag Tabaski nag moom cere. Waaw, ma ne ko suma goro googu noonu, macha Allah. Ma ne ko ne anti Betty, yal na Yàlla suufal seddal suuf si kawam ak képp ki nga xam ne ma ne ko ne am jiitu na. Cere yu neex la daan def, wax dëgg neex Yàlla. Su ko defee nag mu def ay boolam nag, di seddaale mbokk yi, macha Allah, mun a joxe ñam lool. Ma ne ko mun a joxe ñam lool. Soo xam naa xel bee ci dem rek, mu ne naa ko cereel. Soo ñu cere tey Tabaski de cere la ñoo def ñun Fatick Ndaa. Soo buggoo soo ñu daw nag den def yeneen errands den incha Allah naa leen gisaat su neexee Yàlla. Waa guys, fu mu nekk maa ngi nii egsi na fuwaase na, belta ba génn na nik sonna. Léegi nag ñu ngi nii ñu dem nag dugga si waañ gi. Tey day before laay door li ma door yëpp, door suma preparation si and everything. Waaw, su ko defee nga xam ne ëllëg incha Allah rabbi dafa yomb bu baax a baax si ñun. Soo ñu dem si biir. Waaw suma gaay, Ma ne ko ana ngeen? Soo fu mu nekk ñëw naa, dama sonna. Tey naaj bi dafa safa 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 ba bugg a dee. Ma ñëw rek nag relax si da tuuti soog a jóg nag fu mu nekk nekk si préparation si. Soo gis ngeen comme naka laa leen ko waxee, damaa defal cere parce que suma jëkkër ji moom mu ne this time cere la bugga. Waaw, kii waxuma dara si julli ji, ceeb yi neex yi, lakka gu neex gi, dara dara, mu ne ma cere. Ah, ma ne xaaral ma jóg tamit, wax dëgg neex Yàlla, ah, defal ko lim bugga. Soo mu ngi nii, moo tax ma jënd suma oxtail. Gis ngeen dama ko mix oxtail, moom laa ko cerelee nii. Waaw, mu ne cere bu neex la bugga, comme naka laa leen ko waxee rek, baaxantal. Soo comme que damaa def cere, mais ne xaaral ma jënda, comme que fu mu nekk moom tabaski moom dooy teel a jot sa ndawal, foog nga peese waale pour looy def. Soo mu nekk gis nga dama def nii suma ñaari lii, dama ko def si oven bi pour xale yi ak tamit suma neighbors yi. Soo lii moom maa ko gis si jaaykaay ndawal bi rek mii, dama ko bëgg a ñëw togga, mooy furfur bi, moom lañ dee togga fo naa liba, moom lañ dee def. Soo dama ko bëgg a ñëw togga pour dog, def ko sauce bu gaaw pour dog, parce que xam nga tey mooy lifin bi, tey day before am julli la, Arafat day. Waaw, so moom laay togga nii, moo tax ma tegee ko nii boor. Soo léegi suma yëpp tey laa ko door, lii tey laa ko raxas ñëw season ko, lii tey laa ko ñëw teg si nii, am commencé am cere bi, comme lifini cere bi commencé ko tey yëpp, nga xam ne ëllëg na yomba ak man ndax du waaw. Soo mu ngoog, soo léegi ma ñëw nag raxas suma lii yëpp, ma ñëw teg ko, moom mu commencé gum. Léegi den ma raxas suma yi tamit season ko, den after den nañ ko def ndànka ndànka. Dina wax ne tam maa ngi am cere bu neex si suma channel bi, foog naa tam xarit la woon last year wala year before last daal, mënuma fàttali ko, waaye xam naa mu ngi son na ron. Ku bugg a like the full recipe of cere bu neex bu saf, mu ngi suma channel bi. Waaye bii moom dama ko highlight rek, duma leen wan yëpp, dinaa nekk di def rek ngeen gis, waaye duma nekk di lifin yëpp. Waaw, soo accaleen ba léegi rek si tabaski bi rek maa yéen incha allahu rabbi. Waaw suma gaay yi, gis ngeen nag suma ndugi cere gi ngi nii nag, nga am suma vegetables yu fresh yi, suma batanse no supame, am suma kaani salade yeeg yooyu, am suma ñoom jalapeno yeeg yooyu, ah, onions yi fii ni ngi nii. Man nag suma cere dama si def baked beans. Waaw, ko xam cere anti Betty Cham xam ne cereem dafa mun a saf ba pare mun a sekkere gi daal fii la nekk daal, duma leen wax daal naka la daal. Waaw, ne leen seetaan yéen, seetaan leen rek. Baked beans bi dafay dem, waaye si sauce bi lay dem. Ma am fii tamit suma butter beans, moom ci cere bi lay dem. Mu ngi nii, dafa des rek. Ma am fii suma cere, cere bi na anti Aida Sanyang moo ma ko jaay. Bi cere bu lifin la, saf la, cere laalo. Waa gis ngeen, ma ko moo ma jaay cere bu am doole bi, incha allah rabbi. Léegi maa ngi am suma jaga bi, moom dama koo danka, understand nga, season naa ko ba pare. Soo jaga bi dama koo danka, def ko bool su ndaw a ndaw a ndaw, moom lay def jaga bi. Waaw, soo fan naa wan naa leen ndawal bi. Soo cere bu em rek, baaxantal rek, yéen a ma gën a xam. Moom ko tey moom ñu ne cere lañ bëgg rek, ñu dem ak moom ci cere, ñu dem Saalum. Nga ko ba aussi Saalum Saalum mu ëyu la, ñu dem Saalum rek def yëfi Saalum Saalum.
Bés bi màgg na Ouzin, man fonk naa la. Sa mbubb mi nga gën a fonk ngay sol, Ousseynou Ndiaye, ngir màggal bés bee. Sa dàll yi nga gën a fonk ngay sol, Ousseynou Ndiaye, ngir màggal bés bee. Su ngoon ko jotee Allah yi day la.
Soo mu ngoog, léegi nag season naa nag suma ñaar tànki xar yi nii, def ko si oven bi. Soo léegi li ma def mooy, xam nga lii su ma ko bàyyee ne ba ëllëg dafaa gën a saf. So dama ko ñëw foil, dugal ko si fridge bi, nga xam ne ëllëg dama ko génnee rek incha allah rek dugal ko si oven bi, su neexee Yàlla yonent bi incha allah. Soo cere bi moom mu nga nile, mu ngi def affaire am. Ah suma gaay, man de def naa sauce liba nii ba toog, xaw ma neex na, xaw ma neexut. Su neexee ça va, su neexut ma xam ne ça va. Waaye xam nga soo ooree lu nekk mu nekk sa xel, waaye xonq na moom de, xonq moom xonq na.
Jóg di baalu ak loolu mooy li war ci bis buñ ko amee moo ci gën. Waaw, banu ren di xar ya.
Dafa dee parce que dafa fanaan. So dama bàyyi ba suba su ma xëyee taal ko rek def ko suma légume yi, ñoomin carotte yeeg noonu. Ba pare déglu leen ma mel ne ko ne xaaral ma jënd ñaam bi, mu ne ma déedéet, nañ jënd sweet potato, nañ jënd pataat ñu def ko ci cere bi. Ay non, suma jëkkër moo gën a garaaw di mu ne ma ne nañ jënd pataat parce que amuloo pataat lifin naka amuloo banga, ñu def ko pataat mu replace banga bi. Ma ne ko baax na, loo def baax na, Fati Haidara. So guys, xaar leen ma def lii, su ko defee nag after ma ñëw defar jaga bi. Waaw, incha Allah. Léegi nag ma ñëw nag season a little bit suma jaga bi. Li ma def rek mooy suma roof bi laa jël, moom laa koy seasoning. Naa leen roof bi ngeen ko seasoning lu nekk as well. Roof la waaye tamit dafa mel ni ko nopp ko def comme mu mel ni rek nokkos rek, xam ne mun nga koo seasoning ndawal tamit as well. So moom lay ñëw nii man seasoning suma dafa ni jaga bi ngeen téye benn loxo nag mooy loolu. Léegi xaar leen ma mix. Put the volume down a bit. Waaye gis ngeen suma gaay fu mu nekk maa ngi nii ba léegi de dee bi foo Tabaski. Xam nga ne lii ku ko mën, waaye ñu góorgóorlu rek pour liggéey bi wàññeeku. Si suma buy laa am, damaa defar laaxi dine jóob suba incha Allah su suba gi. So damaa xooj suma buy bi. Lii sa dafa ndox bi sa dafa ndaw, dama ko xooj moom suma dege bi peanut butter bi laa jënda yépp. So dama ko bëgg a xooj, bu ma demee ba dog ba am kàttan nag incha Allahu rabbi ma soog a ñëw defar suma ñi dee jóob bi, bàyyi ko si fridge bi, nga xam ne ëllëg incha Allah su ma jógee liggéey bi dina yomba bu baax a baax. Li ma lu tax may def lii yëpp mooy pour ëllëg liggéey bi benn loxo mooy loolu, liggéey bi yomb. Xam naa yéen tamit noonu ngeen def. Waaw, so damaa def dege bi ma xooj ko bàyyi ko ba ma dog ba pare ba kàttan am kàttan den ma soog a ñëw nag incha Allahu rabbi. Yëpp so gis ngeen suma jaga bee ngi nii, dank naa ko ba mu baax. So maa ngi commencé, maa ngi fry, dama ko bëgg a fry génnee ko tegee ko boor, nga xam ne su la neexee mun nga koo fry wala su neexee mun nga ko def si oven bi. Oven bi tam dafa gaaw parce que def si oven bi dina ko lifin ba mu baax pare mu wàccee diw bi yëpp. Yow danga ko génnee rek lifin ko nanka def ko si fridge bi, nga xam ne pour ëllëg si suba soo xëyee soo jógee rek affaire bi yomba. Ba léegi lu yomba rek laay bëgg. So man anyway dama ko fry, su ma ko fryee ba mu brown ma génnee ko ndanka teg ko ba mu seeda ma def ko si fridge bi génnee ko ëllëg, xam ne damaa génnee togga sauce bi rek def si ñu continuer suñu cere bi incha Allah.
The next day.
Mommy, you can have Eid.
What's Idi?
When you give someone money on Eid.
No xale yi. Say Eid Mubarak.
Mubarak. May Allah bless you.
Amen.
Ameen.
We going to the mosque to pray our Eid prayers.
We're going to Yeah. It's Eid.
I know.
Mommy, I'm making a.
Waa asalaamualeykum suma gaañi. Ma ne ko ne di leen wax ne macha Allah Eid Mubarak. Ma ne ko tey moom dañoo dem local fii si suñu am c'est Eid Mubarak bete. Zeyna moom papa Moussa Bass ñoom jiitu nañu. So ñu ngi nii tey ma ne ko fu ñoo jullee si suñ park bi, suñ community bi tey dañ organise bi moo nekk the first time ñu ngi jullee si suñ park bi comme this way. Yeah, so foofu la ñoo dem ni wéet bati. So tey moom affaire bi dafa yomba, duñ dem ba waa chapel di julli ji. So naa leen wan tamit incha Allah rabbi na def suma abaya nii rek oyofal ko. Yéen a ma gën a xam parce que julli la si suba si. Hi, Eid Mubarak. Yeah, this state, yeah, thank you. So mu ngi nii, so ñu ngi nii di dem nag. Suma pere nag wan leen suñ ambiance julli. Man nag nii laa def beti ñoom ñu def nii def robaam nii. So guys, kon ñu dem suñ paree ñëw si kër gi rek jekkal.
And he also tells us in Surah Al-Munafiqun that we should donate in the cause of Allah as long as we are alive.
Zainab, say Eid Mubarak. Say Eid Mubarak. Say Eid Mubarak. Are you shy?
Otherwise we'll regret it when the death comes to us. He says, وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق
So this is a good practice, to be honest. Wax dëgg neex Yàlla. Ma ne ko ne bi mooy first time ñu def ko fii si suñ park bi. Naam. Mami, asalaamaaleykum. Wal Eid Mubarak. Wal Eid Mubarak si vlog bi. Is vlog si Eid Mubarak Fatou. Da nga fàtte. Laay la. Soo gis nga, soo macha Allah gis nga community bi yëpp génn nañ.
That people have that say before in Allah like this.
Soo gis ngeen Mami Njaay ngi nii, mami waxal hello vlog bi. Mami di nga feeñ de. Mami di nga feeñ de.
Brothers, straighten your way, please. Now you have the time to actually look around and straighten your way.
So mu ngoog, so Fatou ngi nii. Fatou, say hi. Say hi, Hadi, you're missing here. Ah, waaw. Betty moom mu nga séntu xaritam bi.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله
Hello, Yusra. You okay? Hi,
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
So léegi tey ñu commencé julli. Xale yi su ñëwutoon fii tey, su ñëwutoon fii sunu. Waaw, waaye dafa yomba nag, dafa yomba génn rek duga si. Lii moom gars dañ ko war a def, di ko def every time. Macha Allah. Ba pare da ngaa gis ne mu ngi am security, di nga police yi ngi taxaw di ñu guard, which is good. Exactly. YouTube.
আমরা এই যে কালেকশনটা করলাম, এটা হইলো আমরা মসজিদের লাগি। আপনারা অনেকে জানেন, আমরা একটা মসজিদ রান করলাম আপাতত Kingsmead community centre. আমরা ইন্টেনশন হইলো আমরা একটা permanent mosque build করতাম। তো আপনারা যে যেলা পারেন, এই ঈদের দিনে আপনারা মসজিদের ফান্ডে সাহায্য করুক।
ইনশাআল্লাহ
আপনারা সবসময় কররা, but don't make
Julli nañ ba pare. Aja, come on. Ay Zeynab, taxawal, ah, taxawal. Moom daf dee mel ni ku jaxasoo léegi léegi. Aca.
We are contributing this community and this country, and also this country.
Léegi fu mu nekk nag, alhamdulilahi rabil alamin, sant Yàlla ba mu bari. Zeynab, hey, awal nii, man du ma sa morom. Aca gaawal. Ma ne ko di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay it yu bare bare bari, macha Allah, macha Allah. So bii moom, ma ne ko lii moom is very easy pour community bi ak family wala travel all the way dem ci jumaa bi. So bi is very easy, macha Allah. So xaarle ma toon caméra. Ma ne ko fu mu nekk nag julli nañ ba pare, ñu ngaa dem, xale yi jël nañ mat yëpp jox ma ko. Ah, ma ne ko ne ñu fekkee ko waat ay at yu bare bare bare, incha Allahu rabbi, bu ànd ak wér ak wérle, jaamu Yàlla bu sell. Waaw, ma ne ko ne Yàlla defal ñëpp sutura, ma ne ko def jàmm si àddina bi, jàmmi àddina ak jàmmi àllaxira, may ñu ko incha Allah rabbi. Léegi nag fi mu nekk nag, mami, man maa ngi dem a Fatou, ah.
Sa website bi moom laa ut ni.
Ah, lu ma ut pour seasoning.
Yow website the way.
Ah, website bi. Waaw. So if you want to order, you just Yeah.
Oh, okay. Okay,
and then let me know, yeah. So léegi nag mami, soo nga ne bëgg lay feeñ si YouTube, mami, mami feeñal waaye. Mami feeñal, feeñi feeñi dëgg dëgg. Aca, aca, wal Eid Mubarak gaay, nga ñaanal leen.
Eid Mubarak yéen ñëpp.
Bye. Betty, Zeyna, wait, Fatou, xaar leen. Aca mami.
Si bés bi kay, tedd bi.
ñaanal ak Ah,
nañ ko fekkee at yu bare bare.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Waaw, Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin.
Waaw, ñu julli ko te xam nga lii moom dafa easy. Macha Allah. Ah, oui nii kon guys, léegi ñu dem si waañ bi. Ma defantee gaay mami ndax du. Kon mu ngi nii, kon maa ngi nii si waañ bi, ñu dem ma gisante yéen si waañ. Waa julli ne mais na julli ngeen ba pare. Ginaar yi ma seasonoon démb mu ngi nii, moom laa foil nii, ñëw nag di ko cook nanka ndanka. Su ma paree nag soog a dem si cere bi. Léegi suma laax bi pare na nag, ma ñëw yëkkal ko fii. Xam nga julli nit ñi dañ dee def res. Man ma opposite side bi laa am suma kër. Ci Yàlla bless you Betty. Ma ne ko opposite side bi laa am, nit ñi def ceeb ak lakka, man ñu ma def cere. Ñi di def res baaxantal, man ñu ne ma def laax yi ñu ne jóob. Man de mu ngi nii de. Suma jëkkër moom naa dafa xam ne jabari Saalum Saalum la am. Mu ne xaaral ma ay use ko. Maa use nii, xam ngeen ni use la. Maa use. Ma xam dem tegal ko nag ndéewam bi nag fu mu nekk nag mu dem nag def ndéewam bu baax. Suñu laax bi ngi nii. Betty puusal. Benn danga xural ba pour jekk ko.
Man jeexal nga pare rek man ma.
Soo na res ak jàmm.
Incha Allah.
Incha Allah. Suñ pee dem suñ cere bi nag lii. Ëpp na. Te lekkal lekkal. Commencé. Tiba rek na.
Am na solo.
Ah, dinaa bàyyi de. Suma wuja bi nii nag yéen dama bëgg a tey waa YouTube àtte ñu Adam i de nga ñu tas sëy bi fii.
Tasuñ sëy bi nag, jëkkër jaa ngi ni nangu na dama ñëw sëy si.
Non, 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 Adam lii.
Xam nga ñun aawo, ñun seeti aawo yi, seeti nii lañ dee def sanse ba jàkka bay aawo yi ci mindaan yi ñuy toog.
Soo ko doon mindaan.
Waaw, aawo yaay mindaan. Ñu seet ñu ñëw toog ma kuppale moom ngay lakka di ñu jox ñuy lekka.
Ah.
Maa moom ñu def suñ jàkkaarloo mun a def suñ ay waxtaan, am na yu bari mënuñ ko wax. Boo nekkee ci biir waañ bi rek suñu gaaw.
Non, su ma tegee lii foog ñu xeex andi ay dajaak moom mooy number
Yow ba ay dajaak mu toog man kese boo ko koloon léegi mu ne la basang fi di basang yi nii toog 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 moom.
Moom xoolal tardé la, tardé ma, tardé ma. Su
Waaye nañ ko baalal, mag la.
Waaw, nañ koy jar rek.
Yow boo nekkee ci wàllum waañ bi.
Ah.
Man ma téye sëy bi, moom mu nekk di ñu ñaanal rek mu jeex tàkk.
Moom ah, bu may nekk si wàllu waañ bi man.
Waaw, yaay aw aw yaay aw yaay.
Ah, léegi ñaareel la.
Suñu yaay.
Maa bañ, bëgguma nekk awa yaay.
Ñaareel mooy soxna, mooy jabar ji rek, neexal leen ko, ñaareel xaritu jëkkëram.
Xam ngeen ne nag lii tooñ la. Seet leen ngeen xool rek seen bu rafet bi mu seen nii, oyofal ko nii rek, def mbubaam bu rafet bii nii ah.
Waaw, rek ñëw toog jàkkaarloo suma bas. Nga lakkal ñu rek ñu lekka.
Waaye lii Ngeen baaxantal de.
baaxantal ci bés bi ah. Waaw.
Oncle Baye nag.
Gisoo ma dama la ko yombal.
Léegi
dama ñëw, mënoon naa wàcce jox ma suma wala, waaye dama ñëw rek ñu bokk ko.
Ñu bokk ko.
Nga moo toogoon ci suuf ñu isi suma xaar.
Ah, macha Allah, macha Allah. Waaye garaaw man ma xam nga man fu mu nekk dama la ko nangul naa la ko, aw ma choice.
Nangul rek.
Waaw, nangul naa la ko.
Loolu la Yàlla def.
Soo léegi déwénati.
Awa yaay.
Awa yaay, awa yaay regin.
Yaay suñu
awa yaay, suñu yaay, awa yaay.
Ah,
déedéet. Man suma wujje bii kenn du moom. Macha Allah. Xale yi doole ma bàyyi ma record si naa mi luy problème am.
Mbojo mbojo yi ci dañ bëgg a bokk.
ñoom tamit Amee nañ la de. Ñoom yow lañ amee adam waaye du man.
Moo tax it bàyyi rek.
Waaye yaa ngi nice. Kon déwén ñu fekkee déwén yu baree baree bare incha Allah rabbi.
Amiin, sant Yàlla, fekkee ko rek sant Yàlla. Yàlla ko fekkee at yu baree baree bare ci kenn ooti ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Amiin, amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla jibale laa sa jëkkër ji.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Ju baax nga. Ku baax nga. Dafa dëgg neex Yàlla. Waaw. Yaa ñu yaa fi nekkal ci fil foom yi. Yaay daw, yaay ñëw, maa eema jaata.
Moom mi ne ko ba nga ñëwaati rek di nga xam.
Mu ngi nii ndeysaan. Waaye nga baax ba bugg a dee. Di ñaanal sa toomaa ju baax ji la jàngal ba nga mun a fil foom ak def yooyu yëpp.
Non, xoolee xam nga lu ma ne si moom nag, moom dafa franc. Moom lu munu dafa ne munu ko.
Nangu rek mu jeex tàkk. Waaw, nangu rek.
Waaye macha Allah, macha Allah. Ma ne ko de suma mag ji, ma ne ko kii suma mag la, suma yaay la, mooy suma gestoo rek gis ko. Xam ngeen lii dafa neex. Ngeen dëkka ba pare am jàmm joo xam ne macha Allah, dara rafet, ma ne ko dara ñaawut si. Saa yu ma ko fogee mu ubbi, saa yu ma fogee ma ubbi. Understand? So loolu dafa neex, macha Allah.
Neex a dëkkal.
Ah, yow tamit.
Neex a dëkkal ba bugg a dee.
Ah.
Waaw, sa jëkkër ji baax moom it lool.
Waaye nag
ñaata at lañ fi dëkka. Kenn du leen dégg, kenn du leen lifin. Lu ci jàmm rek, dëkk ci jàmm rek.
Waaye tamit man maa la fi fekk, xam nga mënoon naa ñëw mu demee neneen, waaye yow yaa oyof rek.
Waaw, mu ngi nii, gis nga, nga ñëw ma xëy ma xëjal Nga ñëw nga bëgg a maa puus.
nga xëjal ma. Gis nga lii.
Bu ma la xataloon ñu yóbbu la feneen. Aye bi di sori. Ah, gis nga maa ngi ko yombal aye bi. Eeg rek wàcca.
Waa, gis nga ko de.
Ah, moo tax màggetut.
Man oncle Baye laa yërëm rek. Dégg nga ngeen foog mu mosal paa bi rek, du bàyyi paa bi si jàmmam.
Gisuloo ki nga xam ne faa wàcce rek moom dafa yombaam.
Waaw.
Paa bi dawal ba fële ajak jag.
Waaw, fële ñëwaat.
Dafa weex léegi.
Adam.
Te bokkutoon ci contrat. Moo tax xaaral ma téye ci bas.
Adam Baye. Adam Baye. Mu ngoo kon baax na, kon yal nañ ko féete at déwén yu bari, beneen déwén ñu ñëw fii toog di ko waxtaanee. Macha Allah rabbi. Jeex na. Ay ta wëndaalul nag léegi. Foog nga wëndaalu tamit. Waaw. Ah, jongoma, eh, jongoma, eh, jongoma. Waa gaay, gis ngeen de, man kenn de maa ngi si cere ji, man kenn maa ngi si yeneen affaire yi. Yii nii xale yi laa ko defaral rek ak pour suma néebo si, parce que xam naa ne néebo si ñoom comme que xamuñ cere, mënuma leen koo jox. Dama daan def di leen toogal benn cin wala ma def leneen, waaye comme que tey moom cere laay def, ma ne xaaral ma defaral leen ñoom tamit rek. So something else. So lii gis ngeen potato la, potato salad laay defar si nii, waaye amul nen parce que Zeynab dafa allergie egg. So ma xaaral ma def simple one rek. Gis ngeen potatoes la, moom laa mix nii, def si sweet corn, baxal ko ba mu baax ba mu baax, ma def si a little bit of spring onions ak tamit sweet pepper, three colors si. Ma defar fi nii tamit suma salade rek, salade mixture boo xam ne pare gu ma de. Waaw, su ma paree rek mixal leen salade bi as well. Léegi ko kan la ma.
Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ci bés ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Waaw, ba nu rendi xar yoo.
Waaw, ma ne ko ne nag gis ngeen nag affaire bi simeeku na, ole gaay, simeeku na. Ay waay, season nga saf na waay. Ñu ngi ko season, season ngeen si em. Gi nga dafa ñor xom parce que gi nga simeeku na, ñor na xom. Ma ngoog. No Zeyna mi fo na yaramam bay esen. Timpa bi moo ko waaj a timpa, su ma ko timpa yéen ñëpp ku toog sa nii di ngeen dégg timpa bi. Moo ko timpa timpa boo xam ne nga xam ne lépp a dëgg la. Ay asalek.
Léegi xaaral ma bàyyi nii nag, ma ñëw dish out nag fu mu nekk, yóbbul suma gaay. So mu ngoog, léegi defaral naa nag suma paa bi ba pare, grandpa. Ma toggaale pasta, waaye pasta wonu ma leen ko. Nga ganaar ga ngi nii, nga am suñu potato salade, mu am salade am naa ko si defaral. Am naka lañ ko defee sax, am pour mix ko, waaye duma ko bëgg ma ko mixé léegi dafa dee, so dama ko tegal fii ne rek moom mu mix ko anytime. So mu ngoog, gis ngeen. Suma paree tam may suma ñeneen dëkkandoor yi tamit ñoom lii, ñun ñu féetoo suñ cere mu jeex takk, ñun ñu ñibbi Saalum. Waaw, léegi nag ñu nag siim suñ cere, dafa sànni tuuti xorom ak tamit tuuti sukur pour mu jox ko dat sweet cafka. Yéen a ma gën a xam dat sweet sweet cafka, yeah. So léegi ñu def si ndox bu tàng. Maa ngi la ñuy wax suma secret yi nag, suma secret yi, suma secret yi, waaye si la bokk. Sharing is caring. Xam nga man yéen ma yéen moom su ñëwee si yéen moom, ah, dama share rek, waaw. So léegi xam ngeen soo leen ko defee nii ba léegi li fi nut si mu wut de, dañ koo def nii ba pare ñu dugal ko si biir microwave bi, understand nga? Parce que fu mu nekk mu ngi wow, xam nga ne cere bi cere bu lifin bi la. So su ma ko dugal si biir microwave bi, microwave ko nag ba nga xam ne fu mu nekk muus na, ma soog a jël suma diw bi ak lifin bi la ne nag di ko si def, di ko gën a siim. Understand ngeen situation bi? Mu ngoog, noonu la. Soo gis ngeen ba léegi maa ngi si siim bi. Gis ngeen di moo ngay siim di moo muy gën a sakkan, daf dee mun a sakkan cere bi. Te gi nga lii ñetti paqueti cere rek laa def. Ngoog mu ngaa rasa, waaye gis nga ba léegi des na, ñoraay bi des na, ñoraay bi des na tuuti, des na. Soo léegi damaa yokkaat, dama dee def su ma paree, su ma defee nii ma sim ko, ma dugal ko si microwave bi. Noonu laa ko def simee ak diw bi. Diw bi tam am na si solo lool, waaye tamit ndox bi moo koy ñoral. Diw bi pour mu diw pour mu difin rek la, waaye ndox bi comme ñeex bi. Xam naa ne am na ñu bari ndeysaan ñu ngi si buggana si cere bi. Maa si ñoom Mariama Fati gi, Mariama Fati chéri koko, naa la lekkal sa wàll si cere bi, mu ñal xam ne lii la Yàlla dogal. Ak ñoom kanati sax yoo doon. Ok, tegal ma plate bi foofu Zeynab. Ma ngeen cere bi soo mu ngi nii. Léegi ma dugalaat another, bàyyi ko another 5 minutes again, den ma génnee waat ko. Den last one bi nag laay def suma butter beans si ak raisin si. Yóbbu nañ ma saalu. Léegi fu mu nekk nag suma cere bi nag ñor na xom xom xom, sim bi affaire bi ñor na xom. Pour wax leen dëgg rek, waa dëgg nag di wax leen dëgg rek, fu mu nekk dama faa ñëw def suma raisin si, ma raisins mu ne daal.
Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante, keroog ca bés ba ku la tooñoon na ko baal.
So léegi nag pare naa daanaka yëpp. Ngeen suma bee ngi nii, suma soosi jaga bee ngi ne la, suma cere bi pare na. Léegi fu mu nekk na ma ñëw yekk nag, incha Allahu rabbi. Ngoog xale ma ñëw yekkal leen ko nag. Waaw waaw, mu ne ko ne nag gaay suñ cere ngoog, xob yakkal naa ko nii, nga dem tegal ko. Mu demaan cere mu am cere. Waaw waaw, suñ soosi jaga bi ngi nii, moom la moo soos di lekka moom. Macha Allah, na rees ak jàmm Fati Haidara. Soo gis ngeen tey nag suma julli nii laa ko defee man, simple as it is, dem different a bit, def cere instead of maalo, ma def cere tey. Ba pare tamit gis ngeen ne maa ngi defaraloon dugalaloon suma gaay tamit tànki xar ak seen yeneen side si, ma defar tamit cere. Fu mu nekk nag damaa tegal xob yi, ma daw dem sangu ba set. Ak suma tànkay sonn naa, waaye tamit gaay jar nañ ko, suñ ciire ko koy jar nañ ko. Ah ngoog su suñ cere ngoog, soos bi nag saf. Yéen cere bi duma leen wax sa saf gim saf, nañ bàyyi ba borom mi ma ko tegal mu lekka ba pare mu wax ñu naka la ko gisee, waaye saf na daal. Léegi nañ dem ma tegal ko cereem. Léegi su ma paree nag ba sangu ba yaram bi fii, xëj na ma toog rek may leen benn ngoyaan rek, benn rek, du ma stay, du ma sori, benn rek, xëj na toog def ma wax bu baax rek, dafal leen benn ngoyaan rek pere si. Waaw, te yaram bi dafa tay. Waa xam nga yéen man dama leen bugg a foog rek ma ñëw indil leen, yéen a ma gën a xam aya. Soo mu ngi nii dama dem tegal xob yi, naa leen gisaat incha Allah si kanam. Léegi nag suñ cere ngi nii bee yaa waxoon ne cere nga bëgg a indil naa la cere.
Waaye léegi dangaa nag lekk nag mu rees a jàmm nag.
Insha Allah.
Yàlla baax na, def naa de. Indil naa la si suba, naka lañ ko de ooyee sax?
Sa display bi moom rafet na trop.
Non, si suba lu ma njëkkoon a indi naka la tuddoon?
Laax.
Laax ñi ne Jóob ngeen ne nga bëgga. Indi laax ñi ne Jóob ngeen ne cere. Ma indi cere. Léegi nag.
Ma ne ko macha Allah. Ma ne ko amuloo morom.
Ngoog yàlla baax na, soo léegi soo paree nag man tam nga jox ma dara nag moo gën a rafet.
Incha Allah.
Waaw moom.
Waaw.
Lekkal di nga ma jox de boobu moom tey nag yow ci ma joxutee nag si yéen laay ñëw, foog mu jox ma dara moom. Lamba poos.
Waaw, foog ma def ci dara moom.
Moo gën a rafet.
Lii moom foog ma teg.
Fati Haidara waay bi xam naa ne nag sa gaay yi nag sa kal yi mbaa duñ la jàppa caalit, duñ la jàppa caalit.
Kenn du ma lifin. Lii is normal.
Lan is normal? Lan is normal?
Nekkul ne dama overeat.
Waaye yow commencé guloo ba naan is normal sax nit. Xanaa ñoom Paa si la ñu ngay géttin.
Moom mënuma jàppa caalit.
Ah bëgg kon na rees sa jàmm léegi. So there is something in here for your present, so you guys have to dig it out. So Musa Basir, open that. Yeah, the whole thing.
Why do you do that blue? Why not you can do blue and pink?
Okay, Zainab pusal. Uyul, uyul, mënu tax ma def ko blue rek, moo def blue and pink. Eh no, Zainab, take it.
What's in there?
Take that off. I don't know. So génne ko si basket bi.
I don't see anything in there. But Mommy said we have to dig it. And that's just dig it.
Yeah, let me start it. Let me start it.
Yeah, I'm not
Oh, look at all that.
So now who's gonna clear the mess? Me. Put it back there. Parce que Zainab pusal ak sa apple yow. Read it out. Zainab, why are you crying? Zainab, why are you crying?
Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu man fonk naa la. Keroog ci bés ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Waaw ba nu rendi xar yoo. Man dinaa wéy bés bi, bés bi màgg na, bés bi màgg na, Ouzin man fonk naa la. Sa mbubb mi nga gën a fonk ngay sol Ousseynou Ndiaye ngir màggal bés bee. Sa dàll yi nga gën a fonk ngay sol Ousseynou Ndiaye ngir màggal bés bee. Su ngoon ko jotee Allah yi day la laaw Birano Birano Asu Njaay yow Ibu Njaay Ibu suñu ndaanaan nga defoon nañ ko daaw fekki déwén dañuy baaxantal.
Ma ne ko ne ah macha Allah, macha Allah. Ma ne ko ne gis ngeen naka lañ defee suñ julli. Ma ne ñun ñëpp dem nañ, ma ne ko ne def nañ suñ cere comme naka laa leen ko waxee saa waay daal moom mi ne dis iya daal naa ko toogal cere. Soo ñu dem si cere, toogal naa cere bu neex macha Allah. Ah ñu defar ba mu baax rek comme naka lañ dee defee si julli yi rek. Ah alhamdulilah. Soo ma ne ko mu ngoog soo dis tiya ma ne ko lii laa leen amaloon tey. Ma ne ko ne di nuyu suma kilifa yooyu noonu, ah di ko doore si suma yaay ji muy Seynabou Mbaye, Suma yaay jooju noonu, Baabu Kuti Bella, Baabu Lolli Mbay, Baabu Anca Jama, nuyu naa la bu baax a baax a baax, di la ñaanal gudda fan ak wér, Yàlla bàyyi la suñ kanam lool sax, nga yàgg fi lool te wér. Ba pare tamit di wax Eid Mubarak yéen ñëpp, di nuyu ñëpp, parce que su ma fi limee rek dinaa juum. So maa ngi wax ñëpp Eid Mubarak. Képp koo xam ne daal téere Home Cooking with Marie Bachir ak Posh Events daal, ñu ngi laa wax Eid Mubarak, leen wax jërë ngeen jëf. Di wax ne seen sey rafet na, gis neen seen sey, seen sey rafet na, nice na, macha Allah, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla. So yal nañu Yàlla may fekk ko it ju baree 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 bare, incha Allah rabbi, si wér, tal, fekkee ak bu kenn manqué, su barke salaatul faatiha. Man nag maa ngi ne ñu ngi dañ ñëw si parc bi rek, ñëw doxantu si comme naka laa leen ko waxee rek. Ba léegi ñu ngi si Eid bi, ñu ñëw doxantu si fi nii rek ak xale yi. Te mel ne xaaral ma oyofal ko ne def suma wax nii rek. Yéen a ma gën a xam, gis ngeen ma ne ko wax bu rafet bi, macha Allah rabbi, gis ngeen. Ma ne ko ne suma benn am raka Fatmata, ma ne ko ne moo ma ko ñawal bi bitigam bi mu ngi am Gambie noonu Serekunda, macha Allah rabbi, ak xale yi tamit Betty and Zeynab, commencé Eid Mubarak, ñoom ñu ngi fii nii di dawantu. Soo mu ngoog nag ñu ñëw def suñu relax rek. Xobi moom tamit mu ngi nelee, xam ngeen moom xobi moom yéen a gën a xam ne moom du fay. Say Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Ok, dem leen léegi, dem leen, jërë ngeen jëf. So mu ngoo kon guys, te lii la ma I wish ne mënoon naa fi indi suma speaker bi rek taal fi ngoyaan, xam nga toog weather bi fi mu ngi ne, affaire bi mu ngi calm, mu ngi nice, ma tàllal leen ngoyaan, waaye dama bañ tàllal ngoyaan. Man sax duma ko mun a xam ngeen man fecca suma tànk bay oy, duma ko mun a risque. Su ko defee rek ma ñëw nag commencé fi di fecca, ñu naan kii mbaa wér na. Waaye yéen ñëpp maa ngi la ñëw wax thank you very much, jërë ngeen jëf, abaraka. Yaa naa tawgaat fii di leen indi laat, di ñëwaat di leen baalu aha, di def Eid Mubarak show comme naka laa defee nii ak yéen. Bye, dinaa leen gisaat incha Allah rabbi si beneen vidéo su neexee Yàlla. Pare summer bi tamit incha Allah ñu ngi am, dinañ leen amal summer vlog yu neex a neex a neex incha Allah rabbi su neexee Yàlla gay. Bye.
Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ci.